Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su nekk fi ñu leen di nuyoo. Xam ngeen ni waajal gàmm gi jëm ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko waajal si Sénégal gi yëpp, waaye xel yi si jamono ji dina dem ci benn jëmm. Moom mooy kan? Mooy borom sama maam nee na di Serigne Mouhamadul Mansour Sy. Tax na tey ñu ñëw ci muxaddamam Serigne Habib Gaye, muxaddamu Serigne Mouhamadul Mansour Sy, nga xam ni doonuñu woon ñaar, kenn lañu woon. Ndax ko miin ki nga xam ne mooy jëmm gii ma toog ci wetam di Serigne Habib Gaye, di muxaddamu Serigne Mouhamadul Mansour, di nga miin ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadul Mansour Sy. Ndax boo gisee nii mu solo rek, sa xel dina dem ci ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadul Mansour Sy. Waaye dinañ waxtaanee ci waajal gàmmu gi, waaye tamit nar a wax ci li nga xam ne tamit mooy digganteem ak Serigne Mouhamadou Mansour Sy, ndax ñu fàttaliku tuuti kan moo doon Serigne Mouhamadou Mansour Sy. Serigne Habib Gaye, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu.
Ndax naka saalika. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi teew fii, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen balu xàq, di leen baal xàq. Yàlla nañu Yàlla boole baal lépp luñ jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, def ñu dëgg-dëgg ay taalibe, defal ñu Yàlla lu àdduna bañ liggéeyal ci lislaam bi. Liñ yéene ci diine ji, yéene ko ci Sénégal ak àdduna bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla matale ci barke Seydina Muhammad, barke alquran.
Ñu ngi waajal gàmmu, te tamit fu ñu waxee gàmmu, xel yi dem ci Tiwaawan. Yaag sa mboolo, yaag sa njaboot, waaye yaag sa taalibe, bokk ci xadara Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, waaye tamit ci branche bi di Alaaji Malick Sy. Nan ngeen koy waajalee?
Waaw, macha Allah, alhamdulillah, fa tabaarakallaahu. Gàmmu gi guddi Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, guddi suñu borom la. Ndax bu ñuy waxee, bu ñuy bëgg yenent bi, Yàlla tax ñu bëgg ko. Fa tabaarakallaahu, alhamdulilah, lépp lu ñuy def ci mawlidu nabi bi, Yàlla moo tax ñu koy def. Fa tabaarakallaahu, ren macha Allah, daayira yi bëri na trop, macha Allah. Jël nañu ay millions def ko ci guddi Seydina Muhammad gi ngir Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene taxaw guddi Seydina Muhammad gi ni ko Yàlla bëggee, incha Allah.
Ñu bari dañuy bëgg a xam ak di fàttaliku jëmm googu di Mouhamadul Mansour, waaye di ko bëgg a fàttaliku ci sa jëmm gi, waaye ci sa kàddu, sa diggante ak Serigne Mouhamadou Mansour.
Waaw, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiallahu taala anhu, ñu ngi sant Yàlla, di ko sant bu baax, ndax gannaaw Yàlla, fu ñu yegg ci wàllu Yàlla, moom yitteem moo tax. Fa tabaarakallaahu, ñun duñ ko mos a waxuñu sax fàtte, waaye suñ xel du mos a teggeeku ci moom. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Dafa nekkoon nitu Yàlla boo xam ne Yàlla mi ko bind rek moo ko xam, waaye benn mbindeef ab Yàlla xamu doon Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ci dimension yi nga xam ne nii moom la. Maa ngi dégg Sidi Ahmed Kunta, Sidi Basir Kunta bu Njaasaan, di nitu Yàlla bu mag, di nit ku baax, di nit ku tedd, koo xam ne fa tabaarakallaahu, moom Sidi Basir Kunta du wax lu ñaaw, du ko def. Fa tabaarakallaahu, Sénégal ñëpp nangu nañ ne nit ku yiw la, mag mu yaru la. La Seex al Xadim seedeloon Seydi Hadj Malick ci mbaax, fa tabaarakallaahu, yooyu yëpp ñun gis nañ ko ci Ahmed Basir Kunta ci mbaax. Mu wax ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu, àdduna bi moo fi raw ci fànnu xam-xam yëpp. Bépp xam-xam bu Seydil Hadj Malick daan jàngale ci dundam, sëñ Mansour daan na ko jàngale ci dundam. Amul benn fànn xam-xam boo daan indi ci moom mu delloo ko. Bépp fànn xam-xam bu nit indi rek, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour tëralal la ko. Fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla yokk leeram, boole ko jël ay millions yi millions wala ay milliards di ko jox doomu aadama yi, di may ñii kër, ñi mu may leen terrain, ñi mu yóbbu leen Màkka, ñi mu jàngal leen, ñi mu yeggale leen ci Yàlla, ñi mu faj leen, fa tabaarakallaahu, ñi mu xàggale leen ci Yàlla. Képp ku sa bët mos a xonq rek, ak koo mën a doon ak foo manti bokk rek, boo ñëwee ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour di nga sant Yàlla. Yàlla moo ko defaloon loolu. Ñun nag, fa tabaarakallaahu, 23 at yi ñu taxoo ak moom, xam nañ lu bëree bëree bëri ci moom. Waaye daal ñun mooy suñ royuwaay, fa tabaarakallaahu, mooy suñ bunt ci yenentu Yàlla Muhammad. Jërëjëf.
Nan nga dajeeg Serigne Mouhamadul Mansour, seen relation si 20 at ak li ko teg?
Waaw, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, suma maam dafa nekkoon nitu Yàlla bu mag ca Saalum, nekk waliyu bu mag, te loolu ñëpp xam nañ ko. Mu jur suma waajur, moo ma yebaloon Ne ma demal Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour, mooy sa cheikhu murabbi, li nga bëgg ci Yàlla moom moo la koy defal, moom loolu la Yàlla dogal. Fa tabaarakallaahu, mu yebal ma bisu altine ci yor-yor laa ko gis, ma ñëw fekk ko mu génne këram jëm ci réew du baayam bi di siyaare ji. Fa laa dajeek moom, fekk maa ngi bind lettre arabe grammaire pour jox ko ndax mu comprendre li ma bëgg a wax yëpp, tax ma jox ko lettre bi. Waaye lu jiitu loolu, sama maam bi ma ne ko bindal ma benn lettre ma jox ko sëriñ bi, dafa ne ma moom dimension ëpp na loolu. Waaye man li gën a dal sama xel rek, ma bind lettre bi jox ko ko. Bi mu ñëwee tamit, bi mu toogee, fa tabaarakallaahu, liir na lettre bi, dugg ci réew du baayam, ñaan la muy ñaan, julli fa ñaar ràkk, ñaan la muy ñaan, dellusiwaat bisu altine, toog ci saal bi, fekk fa mbooloo mu bëree bëri ñu ngi toog, mu nuyu leen, ñu fay ko. Mu jël lettre boobu dajji ko, xool, liir ba pare, mu daldi ne mbooloo mi: kii wëliyu kaamil la. Fa tabaarakallaahu, mu ne suma mbiru kii moo koy wane. Ah, alhamdulilah, boobu léegi la mu waxoon, lu mu Sëriñ Mansour lu mu wax du deñ. Tey alhamdulilah, keroog bi may bindal ijaasa itilaax, am na mag ñu taxaw ne kii dafa xale la, xale la, waaye mu ne leen li ma xam ci moom, bu ngeen ko xamoon du ngeen wax. Tey alhamdulilah, jamono ngi wane lam doon lam sampu, jamono ngi wane lim doon def. Ndax itam wax dëgg Yàlla, fi ne moom li may liggéeyal diine lislaam ak tarixa Cheikhuna Tidiane, kër Seydi Hadj Malick, amul kenn ku koy def ci jamono bi. Jërëjëf.
Ndax liggéey yooyu mën nga ñu see wax ginnaaw gàmmu Jobaas bi ak, waaw, journée Jobaas bi ak tamit mawlud bi, li nga ciy def ci doole ak bis bi ngay woote fii, ndax bis yooyu mën nañ see dikkaat?
Waaw, amul benn muskila. Xam nga ñun lépp lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee. Ñun duñ def lenn loo xam ne nii jëlewuñ ko ci ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Bi mu génnee àdduna itam, doomam yëpp ku ci nekk dama toog ak moom, ñu ne ñu ñun suñ papa lam defoon amul lenn luñ ci dindi ak luñ ci yokk, ndax suñ bàyyi dafa mat. Lépp lu mu defoon ñun duñ ci dindi dara, duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Fa tabaarakallaahu, sampab Sëriñ Mansour nga, ñun ànd nañ ci lim def. Fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu nekk sama sëriñ, nekk sama xarit, nekk sama wëllëre. Waxin la sax xarit, ndax man suma sëriñ du nekk suma xarit, ñoom duñ sama xarit, samay sëriñ lañ. Te loolu laa bëgg, loolu laa tànn. Yal na Yàlla yàggal leen fi, wéral leen. Waaye lépp luñ nekk rek man maa ngi ci. Bisu Seydina Mohamed bi nga xam ne nii mooy gàmmu ak Tiwaawan gi, fa tabaarakallaahu, ñun dañuy ñaan Yàlla dem ba di ci def ay milliards au lieu de ay millions, mais dañ bëgg dem ba di ci def ay milliards. Ren yi nag fa tabaarakallaahu def nañ ci millions yu takko takko, te xam nañ ne ci kanam tuuti dana dem ba nga xam ne danañ ci def ay milliards. Loolu moom leer nañu. Fu Yàlla yemalee fan yi tamit, bàyyi nañ fi njaboot yoo xam ne am na lu ñu leen tegal loo xam ne boo liggéey ñoom danañ ci financer ay milliards. Te lépp taxaw na, alhamdulilah, lépp taxaw na, ndax ñun dañoo préparé suñu ëllëg. Notto Diobass, fa tabaarakallaahu, maa nga fay tabax jumaa joo xam ne 22 milliards la. At bu ne danaa ci def 100 millions. Fi mu toll nii defagum naa fa lu mat 500 millions foofa noonu ca béréb ba. Ah, incha Allah ci kanam tuuti dootul nekk par 100 millions, waaye par milliard lay dem ci kàttanu Yàlla. Bis la boo xam ne ñaari yoon lañ ko fa defagum foofu. Bu jàkk bi dépensé nañ ci millions yu bëri. Bii di ñëw nii nag moom, macha Allah, kenn mënu la wax ñaata millions lañ ci def, incha Allah.
Dafa mel ni sëñ Habib muxaddamu sëñ Mouhamadul Mansour, ni sëñ Mansour ni ay mbiram yaa koy wane ëllëg. Dafa am secret boo xam ni damaa bëgg ñu waxtaane ko fii ci Infos Rewmi. Ñu ni sëñ Habib day branché, day secret ba sëñ Mansour yoroon ci wàllu branché, da koy def.
Waaw, xam nga moom dafa mos a yëgati 35 millions, 35 millions jox ma ko, ma delloo ko ko, ma fóon xaalis bi delloo ko ko, ne ko si jéggal ma, man xam naa ne defal nga ma lu gën alal te am nga lu gën alal, dolli ma lu gën alal. Mu ne ma lu ma la defal lu gën alal? Ma limal ko lépp, mu ne ma dëgg la. Mu ne ma maa la branché woon prise bi, débranché naa ko. Ma ne ko ëpp naa def si. Mu ne ma montel naa la disjoncteur, fu la neex installé. Te gis nga waxu wëliyu, waxu wëliyu, gis nga léeg-léeg nga dégg nit ne diw du wëliyu. Wëliyu gannaaw yenentu, wëliyu moo ëpp doole ci lépp. Diw du wëliyu, wax bu yàqu la, wax bu yàqu la. Képp kuy doom aadama te nga suubu ci yoonu Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg yenent bi, dégg nga, Yàlla defal la hinaay rek, wëliyu Yàlla nga. Wëliyu nag dafa am ay martaba, ay maratib. Mu ngi mel ni comme quartier armée, di nga gis caporal, caporal chef, sergent, sergent chef, commandant, colonel, lieutenant colonel, général. Noonu nga koy gisee. Nuy Cheikh na Tidiane nekkee Xutbul maktum Cheikh na Tidiane ni mu nekkee xutbul maktum, noonu la am ay wuli yoo xam ne ñoom itam dañoo am ay grade fa tabaarakallaahu. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nag xutbul akbar la. Moom dafa nekkoon wuli boo xam ne nii ba ñu wal bufta bi ku mel ne moom dootut amati. Yàlla moo ko defal loolu. Te mu ngi leer, mu ngi commencé leer. Serigne Mansour Yàlla daf ko defal loo xam ne boo ko bëggee sa xàgg ci Yàlla, boo ko bëggee am sa borom, loolu Yàllaa ko ko defal. Jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem.
Dafa am ñu dem rek ci jeexatu émission bi, moom mooy gis nañu ni bi Serigne Mouhamadul Mansour génnee àdduna, xel yu bari dañoo nekk ci yow. Nan nga ko mën nga ñoo nettali ni nga ko dundee?
Waaw, xam nga ba ci doomam yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi ma toogee ak yow da nga ne ma suñ papa bi mu génnee àdduna ñun suñ xel ci yow la dem. Te noonu seen xel yi demee ci man, noonu la àdduna bi yëpp seen xel yi demee ci man. Ndax xam nañ ne man la ma waxoon ne ma effacé naa la, amatoo foo ne maa fa ne, yaay suma tajiliyaat, moom la jamono di wane. Ndax it boo ñu gisee rek da nga xam ne ñun Sëriñ Mansour mu sotti lañ. Ndax itam loolu lañ gëm, loolu lañ gëm. Te waxu wali du caaxaan. Man daal li ma bëgg wax daal mooy Sëriñ Mansour waxam moom laa gën a wóolu ko ne lundi mardi ci topp. Sëriñ Mansour waxam laa gën a wóolu ko ne man jullit laa, waxam laa gën a wóolu ko ne taalibe tijaan laa, waxam laa gën a wóolu ko ne nit ku ñuul laa. Lépp lu mu wax rek jeex na, kenn mënu ko dindi, dara mënu ko dindi. Lu suñ borom dogal lay wax, lépp lu suñ borom dogal rek moom lay wax. Moo tax fa tabaarakallaahu bi mu demee àdduna bi yëpp seen xel yi dem ci man. Bi li tax itam man ni nit ñi doon def di daanu ci suuf ak mbëkk miir yeeg di tàggoog seen sago, defuma ko, parce que man avant muy dem lu mat cinq fois wala six fois yoo xam ne toog nañ mu xamal ma, te jataay du benn, bu ci nekk mu xamal ma ne ma sama mission mat na, suur tel laay génn àdduna, weer tel laay génn àdduna, at tel laay génn àdduna, heure tel laay génn àdduna, yëpp mu wax ma ko avant tout. Kon nga xam ne bi ñu ca Mboora daf ma wax ne ma tey la ñu mujj gisante man ak yow, gërëm naa la. Waaw, xam nga moom dafa amoon hikma. Lu jiitu loolu wax na ma ko ay yoon. Booba mu ngi ci digg dooleem di yëngatu, nekk ci digg dooleem, ne ci xaal bi. Mu wax ma ko, waaye loolu préparation la. Li ma doon wax yooyu yëpp préparation la. Ba bi ma koy mujj wax dafa am hikma. Sëñ Mansour borom mantiq la, te ku am siyaasa la, Yàlla daf ko defal loolu. Gis nga ni mu waxee, dafa ne ma gërëm naa la, tey la ñu mujj gisante, waaye gërëm naa la. Xam nga bu ne tey la ñu mujj gisante dana ma blessé, waaye xoolal mu teg ci waaye gërëm naa la. Waaw, gërëm naa la. Mu ne ma gëmal ne, mu ne ma dénk naa la sama borom te nga gëm ne foo nekk maa fa nekk. Dénk naa la sama borom te nga gëm ne foo nekk maa fa nekk. Waaw, loolu su la ko wëli yu waxee, boo dee nit nga te ñu yar la te nga xam Yàlla xam ko, incha Allah ci kàttanu Yàlla dara waratul laa mën a blessé. Ndax itam ñun loolu rek lañ soxla ci moom, mu gërëm ñu rek. Ñun Serigne Mansour bu taxawoon sax ne ñu dog nañ la ci Yàlla, ñun dañ koy sant, dañuy sant Yàlla sant ko. Waaw, dañ sant Yàlla sant ko, parce que ñun wutuñu loolu ci moom. Ñun li ñuy wut ci moom mooy ngërmandeem rek, te ngërmandeem mooy ngërmande Yàlla. Alhamdulilah ba nga xamee ne moom gërëmal na ma boppam. Te li Maam Malick si waxam wax doomam, dafa ne Serigne Mansour képp ku mu yóbbaale ngërëm ngërëmam ci bàmmeel, mu yóbbaale sa ngërëm ci bàmmeel, sa tey ju ne sa ëllëg a koy dàq. Te loolu fekk na laata mu koy wax sax ñun xam nañ loolu, ndax gërëm nañu, doy nañu sëkk. Sëriñ Mansour daal bu ñu gërëmee rek ñun doy nañu sëkk, amul leneen lu ñuy wut ci kaw suuf lu dul loolu. Ñu ngi jaamu Yàlla, julli julli juróomi, woor weeru koor, dimbali doomu aadama yi, dimbali jullit, bëgg jullit yëpp, di ñaanal lislaam bi yëpp. Képp kuy jullit ñu ngi lay ñaanal, rawatina xalif général yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal ak fu dul Sénégal, nga xam ne ñoom ñëpp ay xalif général la, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral leen.
Sëñ Habib, sama kàddu gu mujj rek moom mooy dañuy gis ni kër gi bëri na ay homme de média yoo xam ni dañ laa jublu lool, bëri na ay artistes yu ñu miin Sénégal yoo xam ni dañ laa jublu lool. Ni ñu ñëwee ci kër gi, lu xew?
Waaw, xam nga suñ maam Cheikh Al Khadim dafa am wax bu mu wax bu am solo, te Serigne Touba ku amoon hikma la, ku yéeme loon, ku xam Yàlla la. Dafa ne borom njëriñ lu xamul lor, ku ko jàpp ba ko doon nit. Te doomu aadama yi boo leen di jëriñ rek, xaalaa kulli xaalin ñu dëgmal la. Gor ku ko toroxal rek toxal ko, waaye ku ko teral rek tëral ko. Ñun nag ñaanuñu Yàlla suñ dund ñuy toroxal benn jaamab Yàlla.
Waxuñu sax jullit yi, waaye ku dul jullit sax duñ la toroxal. Tey lislaam, nit ñi buñ taxawoon ne dañuy xeex ak ñu dul ñu bokkul ci lislaam, man duma ci bokk. Man gëwuma xeexu xarbu. Man li ma gëm mooy xeex boo xam ne xeexu siyaasa la, teral nit ki ba mu dugg ci lislaam. Man loolu laa gëm, ci loolu laa ànd, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax, am mbégte lool ci dalal bi ñu dalal, macha Allah, say kàddu ak message yi su bi ngay def Sénégalais yi.
Jërëjëf. Kon nag fa tabaarakallaahu, yéen itam waa Info Réew Mi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yow suma xarit nga, mu yàgg lool, suñ diggante yàgg na lool. Daanaka xale bu jigéen bu ci juddoon tey fi nit ñi, bu la neexee nga maye ko, dina mën a am borom kër. Ñu lay sant di la gërëm, suñu xarit nga, te yëg nañ ne yow itam soppee Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nga ci lu wér a wér a wér. Moo tax tey nga def jéego yi ci mawlid nabi bi nga xam ne nii fi mu toll nii 4 fan moo ci des, nga ñëw fii pour introduire ñu ci seen télé bi, suñu télé bi muy télé Info Réew Mi. Yàlla na dem ba daj ci monde bi yëpp. Télé bi yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ki nga xam ne moo jiite télé bi itam, lépp lu man, Babacar Ndiaye, lépp lu man yàlla na ko Yàlla gën a man loo, ak mboolem ku ci liggéey, yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla branché leen pirisu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ba lu ngeen dugg mu sotti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.